Li ci yéeni kay.
Ci yéene kay, Abdoulaye Bopp lañ si àndal.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy di ñu xamlek coalition Benno Bokk Yaakaar ba léegi benno guñu, tënk guñu seen kaddu ci candidat gañu war a jiital ci élection présidentielle yu 2024. Te moo ne de démb jot nañoo pencoo seen biir ca palais ba, waaye waxtaan googe juragul daanaka safara. Joxewante nañu dig daje fileek 3 fan ngir sàkku ci candidat yi yëgloogum ci coalition Benno ñu diisoo ngir mun a am benn candidat goo xamante ne moo fas yéene dagaan baatu askan wi ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen a bi di L'Observateur ne ndaje googe ca palais ba tàngoon na jër. Njiitu réew Macky Sall xam le ne am na jafe-jafe, munatul tànn ndax candidat yi bari lool, 11 candidat, kenn ku nekk bëgg a doon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Makhtar Cissé sax dafa mujjee jóge ca salle ba. Mansour Faye moom ma fa juux, yëkkate loxoom ne candidat la ci élection présidentielle ñu jëm. Njiitu réew Macky Sall àndul ci candidature gorom di Mansour Faye. Yéen cabinet bokk na ci Mame Boye Diao, moom candidat lay doon ci élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet may nañ leen app goo xamante ne 3 fan la goo xamante ne xëy na daañ ci mun a déggoo ngir samp seen mbër ci élection présidentielle yu 2024. Les Échos génnagul palais ba, déggooguñu waa Benno Bokk Yaakaar. Primaire yañ ca bëggoon amal sax dañ ko mujjee tegaat ci suuf, am ñu ci àndul. Mansour Faye moom ñoo fa moo fa bett ñëpp, xam le ne candidat la ci yooyu la wër goo xamante ne wiccax na ko, maanaam jébbal nañ ko Moustapha Niass, mu ngi ci ay loxoom. Yéen kaabi di Turbine ci xëtam bu njëkk xëy duñu dégtal njiitu réew mi Macky Sall mi ñu ne ñag na candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Am ñu jàpp ne Boun Abdallah Dionne mun naa doon moom charte gamu signelo yenn ci candidat yi. Aly Ngouille Ndiaye moom nekkutoon ca ndaje ma. Mame Boye Diao gën di dëggal candidature am ci élection présidentielle ñu jëm. L'évidence ne am na beneen candidat gu yëglu di Amadou Mame Diop, njiital Assemblée nationale. Dayoom ci wàllu politique moom la yéen kabi xëy di waxtaane. Yéen kabi di Le Mandat xëy waxtaane deal la ñu jot a diisoo, la ñuy fexe, la ñu nas diggante njiitu réew mi Macky Sall, Khalifa Sall ak Karim Wade jëm ci itamit la mun a tukkee ca Assemblée nationale week-end gi ñu jëm. Ca la ñuy xam nag ëllëgu Karim Wade ak Khalifa Sall, ndax coppite ya ñu ne mun nañ ko indi ci code électoral bi mun a may tey Karim Wade ak Khalifa mun a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Yéen kabi di Sud Quotidien waxtaane tolluwaay réew mi, gouvernement bi àdduna ci ay poñ yu bari lool te wuute. Abdou Karim Fofana mi yor kaddu gi jàpp ne parti Pastef mi fi amatul doon na parti goo xamante ne jur na féewaloo ci askanu Sénégal. Parti la gu yee fitna gu bare bari ci mim réew, ay bakkan jot fee rot. Bokk na ci mbirum woto bis googu de sax jot nañ ci indi ay leeral. Waaye nag la xew ca Niger, foqar ci nguur ga fa am, CEDEAO ma fa fas yéene yebal ay takk der. Sénégal du ca des ginnaaw, dina fa yebal ay takk deram bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu denk wàllu bitim réew di maître Aïssata Tall Sall. Yéene kabi di L'Info xëy duñu tegtal gouvernement bi wax nañu lu bëree bëri tasum parti bi di Pastef. Juan Branco di avocat Ousmane Sonko wax nañ ca. Abdou Karim Fofana fàttali na ci taarixu politique u Sénégal, Sénégal mu ngi dund ay guddi yu métte métti. La ko waral du dara lu dul parti Pastef bu Ousmane Sonko mi ñu ne lu ko dalee atum 1960 ba 2023 li fi faatu ci ay bakkan ci wàllu politique mosu fee am. Juan Branco di avocat Ousmane Sonko, maître Aïssata Tall Sall jàpp ne jëf la gu xeebu moom la jëf, ndax nangutoon a jaare ci AIBD, dafa mujjee jaar ca Gambie benoone muy dugg si Sénégal, ne dañu jël matuwaay yi ci war jëmale ko ci Juan Branco. Yéen kabi di Le Quotidien ne lu jëm ci Pastef mañu tas, njiit ma di Ousmane Sonko ma nga kaso, bokk na ci sous mandat de dépôt goo xamante ne teg nañ ko ci ndoddu Ben Talib Sow di jegeñaale Ousmane Sonko ba ci Toussaint Manga bu Pastef. Abass Fall moom mun naa ñàkk poste premier adjoint au maire ci Ndakaaru. Loole mun naa leer ci àllarba ji ñu jëm. Yéen kabi di Le Quotidien moo ñu ko yeggee. Yéen kabi di yor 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 gi ne lu jëm ci Pastef les Patriotes, Ngagne Demba Touré ak Ousmane Diagne, ñoom ñaar doon nañu ñu ràññee ko ay kàngam lañu ci Pastef. Résistance sax la ñu woote ci jamono ji ngir jàmmaloog nguur gi fi ne. Ajuma tey ji ne nañu jóg ngir libération Ousmane Sonko. Yéen kabi di Critique mu ngi ñuy dégtal njiital Pastef ma ne ca Ndungu Siin. Yéen kabi ne ay fan gi ni mu du moyu lekk ak naan, moom Ousmane Sonko soobu ci xiifalu ñaxtu. Yéen kabi bëgg a xam ndax newul ne moom njiital Pastef dafa bëgg a lem ay fanam, maanaam xaru. Mu ngi ci yéen kabi di Critique. Walf Quotidien xëy duñu jàngatal Ousmane Sonko, di fàttali ne moom njiital Pastef bu muy door ci géew politique bi, la ko taxoon a jóg bokk na ci jëlee fi système bi fi ne. Waaye nag système bi fi ne mujjee na ko sànq, mujjee na ko yóbbu kaso. Yéen kabi di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee. Yéen kabi di Le Peuple Quotidien jël yoon wutali yoonu Yaraax fa la jeey ja amee woon keroog ci talaata gi ñu weesu. Ab bisu Tata ligne 56 ma ñu ne dañ fa jor ab cocktail molotov ba mu jur ñaari bakkan yu faatu ak ña ca jota jëlee gaañu gaañu. Le Peuple Quotidien leer na nañ ña ca faatu ci googule accident di Fatoumata Diallo toll ci 21 at ak Oumy Diallo di ab xale bu jigéen gu toll ci 7 at. Ñoom ña nga dëkke ca Medina, seen waajur ma nga ca Espagne. Ña ca jëlee gaañu gaañu itamit lim nga takku na, toll na ci juróomi doomi aadama yoo xamante ne jëlee nañu gaañu gaañu ci googu lépp musiba. Mu ngi ci Le Peuple Quotidien. Yéen kabi di Le Soleil xëy na ko déggal ne ñaari doomi aadama ñoo faatu ci googule jéeya cocktail molotov gañu sànni ci ab bisu Tata mi jur fitna ba ñaar ci ay bakkan rot ca. Ñoom ñooñee seen néew ma nga ca morgue bu hôpital Dalal Jàmm. Yéen kabi di Le Soleil desandi ci attentat googe ñu ne am na ca yoonu Yaraax, ba tax na enquête ba am na lu mu jot a feeñalagum. Am na ci 12 doomi aadama yoo xamante ne jot nañ leen a tegagum loxo, njortu ne seen loxo génnul ci googule jéeya. Ñu ngi leen tegee loxo ca Yoff, diggante Yoff ak Keur Massar, Rufisque ak Yëmbal. Mu ngi ci yéen kabi di Le Soleil. Yéen kabi di Réew Mi Quotidien xëy duñu dégtal Sénégal mi daloo léegi lu ñu duppee ab patrouilleur lance missile, ab bâtiment loo xamante jumtukaay la goo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu guerre, te itamit muy jaar ci géej gi. Ba matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ba am googule xeetu jumtukaay ci jamono ji, njiitu réew Macky Sall jot na ko jëmmal lépp nag ngir gën a yokk kaaraange Sénégal mu ñeel géej gi. Mu ngi ci yéen kaay bi di Réew Mi Quotidien. Yéen kaay geneen di Stade ne Gaynde Njaay mbara wàcce suñu gaynde jigéen yi ci wàllu basket defati nañu jaloore, daan nañu démb Mali ma ñu doon jonganteel. Tey ji Sénégal dem na wutali li nga xamante ne mooy final ba diggante mag Nigéria lay doon. Yéen cabinet démb wane nañu mën football, mën basket gu mat sëkk goo xamante ne suñu gaynde yi lu bari feeñal nañ ko ci afro basket bi. Yéen cabinet suñu lamb xëy feeñal ay kaddu Kati Diop, coach bu Gris Bordeaux, xam leen ne daal duñu jël risque jàkkaarloo ko Ama Baldé, combat gi ni mel nañ ko xoolaat. Yéen cabinet di L'Observateur xëy xool la juru accident googe nga xamante ne ba léegi rongoñ yi feraguñu ci 24 bakkan ya rot ca doonu yoonu Louga yàggul. Yéen kaa bi gis ne bis googule dafa yeboon ba fees del, doon daw ak doole, doon daw lu bëree bëri. Bis ba woto googe amutoon licence bi wër, amutoon itamit carte grise goo xamante ne jaar na ci yoon. Yéen cabinet accident googe noone la tëddee ca yoonu Louga. Gannaaw la tukkee gum ci enquête ba yem ak fu ñuy jeexale tënk yéen kaay, incha Allah dañ leen ko yaatalal na mu gën.